Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi alladina shaadu ddin wa ala xayri qadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waltunawwir qalbi bi fatxin walishrah rabbi sadri bi faydi ma in maini. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi fas yéene ñëw ak yéen ci téere bi nga xam ni dëgg-dëgg cosaan li mi ngi tudd Targhibul Muridi Salik ila madhabil imaami Malik. Acheikhu Ibrahim Assuhaa'i def ko, mi ngi faatu ci atum 1080 ci ati gàddaay gi. Muy téere boo xam ne am solo gi tax na, ndax dafa aju ci wàllu fiq jëm ci ngirum al imam Malik, waaye am solo gi tax na sara yi bari na lool, ba boo xoolee sara yi sax ci la gën a siiwe, ndax siiwe na ci Misbaaxu Salik te ki ko def di Abdul Wasif Muhammad. Waaye sara bi ci gën a yaatu itam te jamono yi mel ni moom lañ gën a taamu di ko jël, mooy sara bi tudd Siraaju Salik. Waaye ñu xam ni cosaanu téere bi dëgg-dëgg moom mi ngi tudd Targhibul Muridi Salik ila mazhabil imaami Malik. Dafa am koo xam dafa ñëw nag way ko, tuddee ko Ashalul Masalik fi madhabil imaami Malik. Te kooko mooy kan? Mooy Muhammadul Bashar, Cheikh Muhammadul Bashar, nga xam ne moom mi ngi dund ci siècle 19e siècle, dëkkoon Misra. Turam dëgg-dëgg di Muhammad Ibnu Hasan Ibnu Ali Ibnu Salim al Bashar al Rashidi al Misri, bokkoon nekkoon ci ngirum al imam Malik rahimahullah. Moom moo ko jël nag taalif ko, tuddee ko Ashalul Masalik fi mazhabil imam Malik. Mu mel ni ki téere boobu nag moom moo jur sara yi, moom lañ jël di ko sara. Abdul Wasif Muhammad sara ko, tuddee ko Misbaaxu Salik. Ki nga xam ne moom moo ko jël itam sara ko, tuddee ko Siraaju Salik, tamuy bu yaatu, mooy Usmaan Ibnu Xasanayn, Usmaan Ibnu Xasanayn Birri al Joxli, ci téere boo xam ne mi ngi ko tuddee Siraaju Salik fi sharxi Azhalil Masalik. Kon bu ko defee ci téere boobu yi lañu bëgg a ñëw tey, mu nekk loo xam ne mën nañ ni lu aju ci ngirumal imam Malik rahimahullah ci fiq, indi na ci lu yaatu loo xam ne mënees na ko doyloo. Waaye téere bi itam mu def ko ci tanzim bu jekkata am solo, ndax daf ko ubbee ci wàllu tawxiid, nga xam ne moom moo jiitu ci xeeti xam-xam yi ñu koy waxee. Yaatal na ci lool ba indi sax ñi nga xam ne ñoo gën, li ko dale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, topp maraate bi maraaxil yi, gannaaw ba yonente yi ñen ñoo ci gën ci ulul asmi, ñëw ba ci as-saxaabatul kiram ñi nga xam ne ñoo ci gën, li ko dale ci ñeent ñi nga xam ne ñoo alxulafaa rashidun ak juróom-benn ñi nga xam ne ñoo leen mottali ba mu nekk al asratul mubashara bil janna. Indi na ci lu yaatu bi sifatin amma. Bi mu ci jigee ci la ñëw nag ci wàllu laab, tàmbalee ko ci ndox yi, seeni xeet, xeeti ndox yi ca laab ak yi nga xam ne laabul ak la ca aju moom itam ci ay atte. Ginnaaw bi mu ñëw ci wàllu julli, moom itam mboolem façon julli ya ca ay naafila, ya ca ay farata, ak la nga xam ne mooy atte ba liqaam ak nodd ak ya ca aju yépp indi na ko. Ginnaaw bi mu ñëw ci azzakat, nga xam ne mooy ñetteel bi ci ponki diine, naka noonu ñëw na ci wàllu koor, ba ci wàllu séentu weer weeg la nga xam ne moo ci aju. Ñëw itam ci aj Màkka, nga xam ne moom la tëjee bunt bu njëkk bi. Kon da ko séddale ci ñaari xaaj, bu dee xaaj bu njëkk bi foofu la yem. Ba ma nee wàllu laab sax yemul rek ci wàllu laab ak ndox, waaye dafa ñëw itam ba ci xeeti weñ yi, mooy lu mel ni ki wurus ak xaalis la ci góor sañ a jëfandikoo ak la nga xam ne may nañ ko ci jigéen, ak ba ci xeeti jëmm yi itam, mooy yi nga xam ne ay xayawaanaat la, yi nga xam ne ay animaux la, ak yi nga xam ne mooy xeeti jur yi la ci nit sañ a jëfandikoo ak la nga xam ne sañu koo jëfandikoo, ya ca laab ak ya ca sobe, yooyu yëpp daf koo wax.
Bim ñëwee ci ñaareelu bunt bi itam ñëw na ci lu mel ni que wàllu dëkkaat, te mooy rendi ak atteem ci lislaam, dugalaale ci wàllu rëbbu, moom itam la nga xam ne moo ci aju ci ay atte ci lislaam. Ñëw na ci wàllu jihaad ak yi nga xam ni dañ koy jàppe ay fardu kifaaya, muy loo xam ne bu ko ñenn ñi defee moo wàcc ñi ci des. Wàllu istimaa yéen ci xeeti liggéey yu am maanaa yi ñëw itam naka noonu. Kon loolu mooy lu aju ci wàllu ibaadaat yi nga xam ne yëpp da cee ñëw ci anam gu yaatu. Ginnaaw bi mu ñëw itam ci muamalaat yi, ñëw na lu jëm ci wàllu sëy, denc soxna ak yi ci aju, moom itam yaatal na ci lool. Lu jëm ci wàllum njaay naka noonu, moom itam yaatal na ci. Lu jëm ci wàllu miiraas ak yu bari yi nga xam ne laal na ci wàllu googu, yooyu yëpp ñëw na ci. Kon mu nekk tanzim bu am maana. Kon bu ko defee dañuy dal di ñëw ci tekki téere bi incha allahu taala. Luñ ci àgg rek lañ ci temps bi may ci ak mën a yaatal, bu ko defee ñu mën koo yaatal incha allah, sukkandikoo ko ci Siraaju Saalik. Ginnaaw dafay saraa bu yaatu nag boo xam dafa dugg ci ay détails, te buñ ko toppee ci li ñu enregistré mën naa yàgg lool, moo tax dañ ciy xool li nga xam ne mënees na koo indi ci ak tënk, ci ak gàttal, te man koo leeral bu mu dugg ci bopp ki koy déglu rek. Bu ko defee des na ci mën a jëriñu bu baax incha allahu taala. Wa arju min Allahi tawfiq wa huwa waliyu dalik. Kon mi ngi ko def ci baxru rajaz, tàmbalee ko ci bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi qad farada ala alwara tawxidahu wa arrada ala imtisaali amrihi ibaadahu wa xassa bitawfiqi man araadahu. Dañoo baaxoo kuy bind wala muy taalif wala muy tàmbali lu mu mën a doon, mu njëkkee ko ci sant Yàlla ci ay xéewalam, ndax itam jëfe nag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ngir li muy tàmbali am barke, ne kullu amrin di baalin laa yubda'u fihi bil hamdalati fa huwa abtaru aw aqta aw ajzam. Rot na itam ba tey ci tudd Yàlla ci basmala, mu ne mépp mbir moo am solo moo xam ne su ko tàmbalee ci alhamdulillah, loolu dafay dog. Daam yoo xam dañoo def nag abtar, am yu def aqta, am yu def ajzam, yépp ñoo bokk benn maana, te mooy dafay dog, te mooy day néew barke wala boog barke du ca am. Looloo tax ñu taamu di ko tàmbalee. Alhamdu, mboolem xaaji cant yi, lillaahi way dajaleen ñeel Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne xat farada, farataal na, alal wara, ci mbindeef yi, tawxiidahu, ak wéetalam. Yàlla mi nga xam ni moo farataal ci mbindeef yi ñu wéetal ko, def ko muy kenn, def ko muy buur, nga xam ne moom rek mooy buur, leneen lu dul moom maxluuq la. Moom rek mooy xaaliq, moo bind, leneen lu dul moom maxluuq la, maabuud la. Sunu borom mooy maabuud, ku dul moom abid la, moom la war a jaamu. Kon Yàlla mi nga xam ne moo farataal ci mbindeef yi ñu wéetal ko, maa ngi koy sant. Waaye waxarada, mu ñaax itam, ibaadahu, ay jaamam. Boo ñëwee ci baytu ñaareel wi, Misra bu njëkk bi, xab bu njëkk bi, baat ba ca mujj ngay jël. Boo ne waxarada, mu ñaax, da ngay ñëw ci baytu ñaareelu, jël ibaadahu, mu ñaax ay jaamam, alam tisaali amrihi, ci topp ndigalam. Waxas mu jagleel bi tawfiixi, ci dëppale ga, man ka nga xam ne araadahu, namm na ko, yaani man araadahu min ibaadihi an yahtadiya, an yamtasila al awamir wa yantahi an il manaahi. Ne Yàlla moo ñaax jaam ñi ci ñu topp ay ndigalam, waaye Yàlla ñépp la digal. Dafa am nag ñoo xam ne dañoo nangu, am ñoo xam ne dañoo bañ. Ñi nangu mooy ñi nga xam ne dañoo nangoo topp ndigale Yàlla, bàyyi ay tereem. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen jagleel tawfiixam rek ba ñu mën koo nangul. Kon nit ki moom du ci dara, du ci ngóoram itam, waaye loolu du ko war a sant Yàlla, ndax ku wuy si woote bi itam nangoo topp ndigal yi, suñu borom moo la tawfiixale loolu. Moo tax ma ne waxas sa jagleel na bi tawfiixi, ci dëppale ga, dëppale njub ak mën a topp ndigal yi, man ka nga xam ne araadahu, nam na ko ci ay jaamam ngir mu jub. Tuma salaatu, topp xéewal, wasalaam ak mucc, Tatra guy aju toftaloo ala nabiyin, Yàlla nekk ci yonent bi nga xam ne jaa ana dikke nañu bil bushra ci mbégte. Dafa indi nabiyin mu mel ni nakiro, waaye nag mu indil ko sifa. Bu ko indilee sifa, bu ko defee ne daal di far mel na lu nekk nag maarifa. Yàlla nekk ci yonent ba nga xam ne jaa ana dikke nañu bil bushra ci mbégte mu mag ma. Ginnaaw tatra gi itam nag dafa nekk sifa ci asalaatu. Bu la neexee mën nga ko firee ni suma salaatu topp xéewal, tatra guy aju toftaloo, wasalaamu ak mucc, ala nabiyin, Yàlla nekk ci yonent boo xam ne jaa ana dikke nañu bil bushra ci mbégte ma. Al bushra buñ ko masaana wax mooy nouvelle bu neex, al xabaru saar. Waaye nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla daf ko jox risaala boo xam ne dafa ñëwoon ngir di bégal ñi nga xam ne ñoo ko topp, di leen bégal ci aljanna, di leen bégal itam ci mujj gu rafet. Yaa ayyuhan nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Dafa indi kon bishaara ak nidaara lil muminin, mu indil leen mbégte, waaye bu dee ñi nga xam ne gëmuñ Yàlla itam mu nekk nadir ci ñoom, ki nga xam ne moo leen di waar ak di leen delloo ci Yàlla. Kooko nag nee na Muhammadin xayri nabiyin ursila lil aalamina rahmatan tafaddula. Muhammadin mooy Muhammad, xayri nabiyin gën ji yonent bi nga xam ne ursila yónneef na ko, rahmatan muy yërmande, lil aalamina ñeel mbindeef yépp, tafaddulan ci baax, tafaddulan ci ngëneel, lépp nag di ngëneelu Yàlla. Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi nga xam ni mooy Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Abdil Muttalib alhashimi alqurashi, nga xam ne mooy ngën ji yonent boo xam ne Yàlla yónni na ko mu nekk yërmande ci mbindeef yi, waaye loolu itam nekk ngëneelul Yàlla lu baax lum nu baaxee. Ursila yónneef na ko rahmatan muy yërmande lil aalamiina ñeel mbindeef yi, tafaddulan ci ngëneel. Wal aali wa sahbi wa atbaail huda bi addi maalumaati rabbi abada. Wal aali ak ñoñ ña, te mooy ñi nga xam ni ñoo di ay mbokkam ci Banu Haasim ba noppi wëlbatiku gëm ko. Bu ñuy jagleel alu nabi alayhi salaatu wasalaam, ñooñu lañuy wax, wa saxbi ak saxaaba ya. Mu ne saxaaba yi itam mooy jamxu saxaabi yi. Bu ko defee saxaabi yi dañ naa huwa kullu man ijtamaa bin nabii sallallahu alayhi wa sallam muminan wala walam yarahu kal umyaan, mooy képp koo xam ne daje naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jamono te gëm ko, donte gisu ko sax, lu mel ni koo xam dafa silmaxa nga xam ni mës la teg bët yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye nag daje naag moom jamono te gëm na ko itam, tafaatuwaale ak ngëm Yàlla, dañuy wax ni kooku saxaabi yu la. Donte léeg-léeg bu ne al alu sax ñu bañ koo yemale ci alu nabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye léeg-léeg ñu ne képp koo xam ne ragal na Yàlla ci xeetu Muhammad ak ca la bokk. Ndax wax nañ ne alayhi salaatu wasalaam ne wala wa alu Muhammadin kullu taqi, bu ne ñooñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy képp ku ragal Yàlla te nekk ci yoon wa. Wa atbaaul huda ak way topp njub yi, mooy ñi nga xam ne ñooy ñëw ci ginnaaw yonent bi, ñëw ci ginnaaw saxaaba yi te topp ak njub yépp, jaar ci seenu njub. Ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla defal xéewal ak mucc. Bi addi maalumaati rabbi, ci limu bi ñu xami sama boroom, abada ba faw. Kon ndaw lu bari ma ne mboolem la Yàlla xam na mu toll rek ab limam, Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal, Yàlla na ko Yàlla sotti ay xéewal ak yi mucc, jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñooñu ci topp nga xam ne ñëpp dañoo dugg ci biir ñaan gi. Bi addi maalumaati rabbi, ci limu bi ñu xami sama boroom, abada ba faw. Kon bindub tey bi mën nañoo tegani foofu sunu baaraam, ndax li ci ëpp solo dañuy ñëwoon ci téere beeg ki nga xam ne moo ko bind ak sara yi nga xam ni des na ko faral di jàng. Kon ñu teg foofu sunu baaraam ba del siwaat. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.